قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Sëriñ Babacar defal ya Xaadiya. Ana soppey Yonent, def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya.
Yaa
Ku ci gën a bëgg Mamadou Issa defal ni yaa Xaadiya.
Yaa
Ata tant bi def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya.
Yaa
La ni waayal Yonent yaa Xaadiya.
Yaa
Tant bi def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya. Ku sopp Mamadou Issa defal ni loxo yi, yaa Xaadiya.
Yaa
Alaaji Mamadou Yàlla na gis ak Yonent yaa Xaadiya. Alaaji Mamadou Yàlla na gis ak Yonent yaa Xaadiya. Aka bëggoon Sëñ Babacar def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya. Ku sopp Sëriñ Babacar defal ni loxo yi, yaa Xaadiya. Ata jug leen taxaw màggal Sëñ Babacar Sy, yaa Xaadiya. Waay jug leen taxaw màggal Sëñ Babacar Sy, yaa Xaadiya. Waay jug leen taxaw màggal Sëñ Babacar yaa Xaadiya. Ana ku sopp Sëñ Babacar def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya. Baayu Dabakh maami Sëñ Bay Mansour yaa Xaadiya.
Yaa
Baay Mamadou Issa ak a bëggoon bëgg seen yaa Xaadiya. Baay Mamadou Issa Yàlla na gis ak Ababacar yaa Xaadiya.
Yaa
Ana soppey Sëñ Babacar loxo yi ci kaw, yaa Xaadiya.
Yaa
Ku sopp Yonent ci def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya.
Yaa
Waa Sambeen la ni waayal Yonent yaa Xaadiya.
Yaa
Waa Sambeen la ni waayal Yonent yaa Xaadiya.
Yaa
Baayu Biiran la ni waayal Yonent yaa Xaadiya.
Yaa
Baayu Tayaar baayu kenn yaa Xaadiya.
Yaa
Baayu Biiran la ni waayal Yonent yaa Xaadiya. Ata def leen ni loxo yaa Xaadiya. Ana soppey Sëñ Babacar def leen ni loxo yi, yaa Xaadiya. Bis boo demee salaan wa salaan tiira tiire salaam.
مولانا وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء
علينا بحسن ختام. Def leen ni loxo yi farba ala majnun bi Layla innani da andawiya ma aqal.
مولانا وبسائر خاتم خاتم الأنبياء
عزيز
علينا
Dabakh Malick وقرأ سلاما طيبا تبشر حب إلى ناس هديتهما. والله الأنبياء tant bi def leen ni loxo yee bayin.
بين له.
Tabiin.
تبين بر.
Alaaji Maalik nee na bayin.
بين له.
Tabiin.
تبين بر صادق.
Wallahi inni biye xilful jawaab.
وبصاحب.
Wallahi.
أتى بخاتم
جميع الأنبياء. Tant bi def leen ni loxo بدر تمنى الأنبياء مقامه ولقاؤه إذ فات نيل مرام.
Léegi nag, comme dañu commencé woon, amoon na loo xam ne nii jotoon nañ koo def, ma yaakaar ni nii loolu doy na. Léegi nag 2 minutes rek laa ciy wax rek, loo xam ni dama koy bégale sama sëriñ yi. Abdou Aziz Fall dafa doon wax ci Cheikh Al Hadji Malick. Dafa am loo xam ni sama nijaay sëriñ kan mii ci moom laa ko sàcce, te mooy jël baat di ko gëstu. Dama doon gëstu ci lu tax Yàlla ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, te tuddul ismu alamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñépp ni xam ni Muhammad, ni annabi boobu Muhammad la. Parce que bu fekkee ni ci alquran la ko wax rek, tudd na ab nabi ci biir alquran te fekk jubluwu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma doon gëstu annabiyu muy 93. Bu liif ak laam gi ñëwee muy 93 annabiyu. Te Muhammad muy lan? Muy fawzun. Maa ngi koy jox. Te Muhammad 92 la. Waaye su noddukat bi noddee rek, wala nga laaj ndax nabiyu boobu muy Muhammad, mooy Muhammad, boo ko laajee ci arab rek muy 93. Noddukat bi bu nee Muhammadan, mu am alif ci kanam, muy 93. Boo ko laajee ci arab itam ni a Muhammadun huwa nabi, ndax Muhammad mooy nabi bi, alif boobu soo ko ci doolee rek muy 93. May gëstu itam ci Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu taala anhu, baat bi mu wax ni roy gi may roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànkam mën naa gën a gudd sama tànk, waaye sama tànk ci biir tànkam. May seet pointure yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak pointure Seydil Hadji Malick, lu leen wóotale. Ma xool Malick muy 91. Boo adadee Malick 91 la. Boo laajee a Malikun rek mu nekk 92, 92 di Muhammad. Bi ko sëtam bi dee tagg, bi mu ne ara Malikan bi kii doon wax, mu nekk 80, mu nekk 92, muy Muhammad. Kon kee mat na la mu doon ci yonent ba Yàlla ni kii annabiyu, bu ko waxee rek bu yóbbuwaale ñépp. Waaye Malik mi mat na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóotaay Parce que pointure bi yonent bi di sol ak pointure bi muy sol un rek a leen teqale. Kii day 92, kii di 91. La bëgg mu ni sëñ Cheikh Tidiane Sy moo waxoon ni Sëriñ Babacar Sy wax na ko ni ko yëddu na Seydi El Hadji Malick mook Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Mu ni ndekete ci téere la ñuy ormalante, waaye bu ñu weetee fu ko Cheikh ne camarade, Maodo ni ko camarade. Léegi nag comme man ci yëf yi laa bokk, dama bëgg bu sëriñ bi dee yeeweeku nag man ñu yeewu wale ma, ndax maa nga jëm ba Tiwaawan. Su ko defee suñu gan ñi fi nekk ak ñoom Abdul Aziz ñu bégal nit ñi, man nag ma yeeweeku yam foofu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Ñi ngi yëkkati ay kàddu di jéggulu ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu kilifa yu tedd yi, ndax Seyid Ahmeda, xanaa xamoon ni xorma, xotti xorma moo gën a garaaw def bàkkaar.
وحرمتهم لا تهتكوها فتندموا. Na ngeen sopp ahlallahi turan di leen teral.
Est-ce que
Sopp seeni ñoñ jami'an li wajhi man ruusukum sultaan moo leen leen teral.
Abdul Aziz, sëriñ bi, xotti xorma moo gën a garaaw def bàkkaar. Waaw, bàkkaar sa diggante ak sa boroom la, waaye xorma sa diggante ko Yàlla ormaal la. Te yéen di njabootu Seydil Hadji Malick, Yàlla jël ci xormaam def ko ci yéen. Yàlla dafa taxaw ne wa inni la gaffaarun liman taab. Képp ko def bàkkaar, Yàlla ne taxaw naa pour baal la, ak noo ma mën a baaloo ma baal la. Yàlla wax loolu. Mu taxaw na ne képp ku xotti xormaay ku ma xormal, sol naa tëni alkaati, dinaa exploser sa kaw. Man aadaali waliyan faqad aadantuhu bil harb. Kon xorma boobu ñu ngi koy jéem a sàmmante ak yéen. Man nag sama communication, su ngeen ma ko mayee, dama koy def ci 10 minutes, 10 minutes. Ah, ñu yeewi sëriñ bi. Waaw, baax na. Waaw, kon sëriñ bi, wax dëgg fi Yàlla, sa teewaay rek ñi gis la doy na sëkk, xool sa kanam it doy na sëkk, ndax leeru Seydil Hadji Malick du dagg ba yombal qiyaam. Te bokk na ci la Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif warlool ak Seydi Hadji Malick mooy cër bi mu am ci tariqa bi, lépp lu bokk ci geñoom ba yombal qiyaam da ciy nekk. Waaw, sëñ Xalifa Mbay, ñi ngi lay ziar bu baax nag, di rafetlu sa taxawaay bu baax, fa tabaarakallah, ci xam-xam bu leer bi ak communication bu normal bi. Mbay, ñi ngi la ciy sant bu baax. Seydi Pape Sarr moom da yaa fi kilifa gi te ne nii, ah, ñi ngi lay ziar yooyu itam bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ñi ngi lay ziar bu baax. Sëñ Habib Fall, bu neexee Yàlla moom mooy def waxtaan bi après. Waaw, Chérif Mbaye, Ibrahima Moustapha, maa leen di ziar bu baax. Chérif, ñi ngi ziar. Ibrahima, ñi ngi leen di ziar bu baax. Alhamdulillah. Abdul Aziz, Abdul Aziz, yaa ngi may dégg? Ah, Waaw, des da ngaa sori kaay.
Daa sonnoon ci toogaay bi.
Ah, waa toogal, waa toogal, waa toogal, toogal. Mais Abdou Aziz, man nag vraiment maa ngi lay ñaanal Yàlla, ndax fa tabaarakallaahu, Yàlla bu la cat dugg te cat du la dugg mukk, incha Allah. Ndax ku dégg nga yëkkati sa kàddu, dina si jànge ñaar: dina si jànge leeru mag ña, dina si jànget ne defaru mag nga. Te booy way, ki toog day santi ne du Abdou Aziz Mbaye mooy way, mais am na beneen leer buy dugg ci moom. Man boog sama yëg-yëg, damay wéet sax di la ñaanal Yàlla na nga gudd fan. Maanaam symbole nga, symbole nga ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay ñaanal Abdou Aziz bu baax a baax, di la ñaanal bu baax nag, di la tiitaroo, di la sagoo, di ñaan Yàlla, Yàlla na nga mucc te yàgg fi lool, tabaarakallah. Tayaar daf ma waxoon ne xaj Biraan, sa taxawaay rafet na lool ci njaboot gi, Yàlla na yàgg te sax. Dégg nga Sàmb, Yàlla na Yàlla saxal la ci. Tayaar daf ma waxoon ne naa ko defal benn communication ci benn aaya Alquran bu nekk ci suuratu Isra, aaya 22. Waaw, ci suuratu Isra dafa ne woon naa ko defal communication ci aaya 22. Léegi nag foofu laa bëgg a def sama communication ci 10 minutes rek, incha Allah rabbi. 22h54, 23h05, incha Allah rabbi. Soxna yéen a ngi may dégg, Ibrahima.
Waaye ñu baal ñu wàññi coow li tuuti rek, ñu déglu.
Tayaar dafa ma santoon ne naa ko defal waxtaan ci benn aaya bu nekk ci sóoratu Isra, aaya 22. Léegi nag ci 10 minutes laa koy def, incha Allah. Léegi ni ma bëgg a waxtaane aaya bi mooy ñetti point laa koy def. Benn bi mooy aaya bi Tayaar tànn, ban relation la am ak cérémonie bi, journée bi, ndax am na cohérence wala amul cohérence? Ah, xaj Biraan, nit su sibbiru woon nga toggal ko laaxu bisaab bu am limon, palaat bi nga ko indil méngoo nag situation wala méngoowul? Méngoo nañ. Ah, jigéen gi buy doog a wasin di am doom, nga toggal ko ruy, def si tiir ak meew, palaat bi nga ko indil méngoo na ak situation wala méngoowul? Ah, mag mu am 100 at amuli bëñ, nga jëndal ko gerte caaf. Ah, kon palaat bi nga xam ni Tayaar moom la waxoon muy palaatu aaya Alquran pour ma présenter leen ko, ndax am na relation ak situation bi wala amul, mooy premier point bi. Ñaareelu point bi mooy ma décortiquer leen, wax leen aaya bi lan lay signifier. Ñetteelu point bi mooy lan lañ si mën a jàngate. Ah, léegi ma ñëwal leen ci premier point bi, mooy relation bi aaya bi am ak journée bi. Journée bi, journée lan la? Dañoo dajale di ñaanal suñu waajur wu génn àdduna. Loolu mooy situation bi. Ah, kon situation tey bi mooy ñaanal suñu waajur wu génn àdduna. Palaat bi nga xamante ni moom la ma Tayaar joxoon, ma dem marché dugg ko, togg ko, war leen koo taajal. Palaat boobu mooy fi Yàlla di waxee ni obligation la ci nit mu teral ay waajuram. Ah, kon situation bi lan la? Waajur wu ñuy ñaanal. Aaya Alquran bi ma leen war a taajal mooy fi Yàlla naan teralal say ñaari waajur. Am na cohérence wala amul cohérence? Ah, méngoo na de. Ok, méngoo na. Li tax mu méngoo mooy, Ibrahima, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn saxaaba bu ko posé question, ne ko Yàlla moo wax ni obligation la, farata la ñi teral suñuy waajur. Waa léegi nag boo jàppee sa waajur di ko teral, di ko teral ba mu gërëm la, ba mu làqu, ba nga suul ko, ba dëjal ko ba pare, xanaa kon war ngaa pare ci moom.
Yonent bi ne ko su boobaa ñeenti mbir la ci dese. Léegi nag ma bëgg a laaj ndax ñeenti mbir yooyu am na ci tey wala amul? Bu amee tey mooy réussir na, bu si amul réussirul. Ibrahima, yaa ngi may dégg? Yonent bi nee na boo ànd ak say waajur di leen teral, di leen teral ba ñu gërëm la, nga yóbbu leen ba sa armeel ya, rob leen, dëjël leen ba mu am ay at. Léegi ndax war nga continuer di def teraanga ci ñoom wala? Yonent bi ne da ngaa war a continuer mbaax googu, waaye ci ñeenti mbir nga koy continuer. Ñeenti mbir yooyu yonent bi wax nag, ndax am na tey wala amul? Ok. Première mbir bi mooy sa waajur bu làqoo génn àdduna, li la dese ci moom, première mbir bi mooy assalaatu alayha, nga di ko ñaanal xéewal. Wàcce wuñ fi tey kaamil, ay kaamil. Te baatu salaat ci alquran dina firi julli, dina firi alquran. Xoolal, boo demee ci xaddis yonent bi lu mu wax: xasamtu salaata bayni wa bayna abdi. Déglul, yonent bi nee na damaa séddoo julli gi sama digganteeg jaam bi. Bu taxawee ne alhamdulillahi rabbil alamin, foofu est-ce que julli la? Du julli. Kon salaat foofu fireetul julli, alquran lay firi. Parce que bu doon Yàlla julli gi la séddoo, yow naa la jëlal rukkoo, ma jël sujjóot, nga jël taaya, ma jël taxaw. Mais alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din du julli. Kon asalaat foofu yaani alquran. Tey jànguñu fi alquran. Kon point boobu marqué nañ ko 1-0. Ñaareel bi, sa wayjur bu génnee àdduna, li la dese ci moom, ñaareel bi mooy al istighfar lahu, nga di ko ñaanal Yàlla jéggal ko. Waaye biñ paree tëjuñu kaamil bi, jànguñu fi ay istighfar. Kon ñaari point yi moom marqué nañ ko ci bis bi, pertul. Mu des yeneen ñaari. Ñetteel bi mooy sa xaritu papa wala sa xaritu yaay, sa yaay bu génn, say wayjur génn àdduna, ñi bàyyi woon ay copain, ay xarit, nga teral leen. Am na wala amul? Waaye toggu leen fi añ, Birane. Waa añ yooyu, Mansour Mbaye mi du seen wëllëre baay mi fi nekkoon, doomu Seydi Jamil bii nag, waaye ustaas bu tedd ba bëri xam-xam bii nag. Kon ñooñu du ñu woon seeni xariti papa, joxu leen ñi lekk ak naan, kon teral ngeen leen. Ikraamu siddiqihima. Kon ñetti point yi am na. Reer baa ngi ñëwit Ibrahima. Kon ñeenteelu point booy si des de. Ñeenteelu point bi mooy kóllëre gu sa wayjur amoon ak diw, sa wayjur génn àdduna, nga fexe jokkaat kóllëre ga, nga renouveler waat kóllëre ga. Waa amul tey? Li ngeen fi wax nii yëpp nag, yi ngeen yóbbu ak doomu Seydi Jamil yi ngeen fi indi ak ñi ngeen fi indi, kon renouveler waat leen seen kóllëre baay. Kon ñeenti yonent bi wax marqué wu leen ko tey. Kon aaya bi am na relation ak situation bi. Kon tey cérémonie bu ñu ko doon marqué, dañ naan 10 sur 10 wala 15 sur 10. Kon premier point baa ngi noonu, mooy kon aaya bi moom méngoo na ak bis bi. Léegi aaya bi lan lay wax? Ma firi aaya bi. Aaya bi dafa wax ni wa qada, dogal na, rabbuka, sa borom, allaa taabudu illa iyaahu, bul jaamu kenn ku dul moom, wa bil walidayni ihsaanan, nga def taraanga ak njekk ci say ñaari wayjur. Suñ demee ba màggat wala kenn ci ñoom njëkk a màggat, bu leen di gëdd, na ngay wax ak ñoom wax ju neex, te it di leen ñaanal. Waaw Birane, dama lay laaj, aaya bi xam nga fan la commencé? Dafa commencé Yàlla nee na bu leen jaamu kenn ku dul moom. Loolu du interdit. Ñaareel bi mooy ngeen def njekk ci seeni waajur, du ordre. Ibrahima, déglu, déglu aaya bi. Xoolal Moustapha Mbaye, aaya bi dafa commencé interdit, Yàlla dafa interdit ñi jaamu keneen ku dul moom. Bi mu ñëwee ba si ay ñaari waajur, lu amoon cohérence, li doon logique, xam nga lan waroon logique? Mooy bu leen toroxal seen ñaari waajur, maanaam bu leen jaamu kenn ku dul Yàlla, laa tushrik bi shay'an. Kon wala tusi'u bil walidayni, bu leen tamit lor seen ñaari waajur. Mais lan moo tax indiwul foofu interdit, mu indi fa teral? Mu indi fa teral, lu tax? Ma firi la ko ci ñaar. Gis nga, boo tegoon fi ñaari chaise Chaise bi am courant, ku ci toog dee. Chaise bi confortable, ku ci toog normal. Ñaari chaise yooyu boo ko tegee, bu nit ki dugg see, li nga ko war a njëkk a wax mooy bul toog ci bii ba mucc ba pare, même bu toogul si benn mucc. Maanaam xaaral ma firi la ko Birane, firi bu gën a normal. Birane Samb, boo taxawoon fii, Ibrahima Mbaye yor xeer di la ko sànni, Moustapha Mbaye taxaw fële wala Chérif Mbaye yor pomme di la ko sànni, léegi nooy def? Da ngay capter pomme bi wala da ngay fente xeer bi? Gis nga foqale bu la taxee capter comme pomme bi ba xeer bi ne tëll sa bopp, foo koy lekke? Kon li ngay def mooy fenteel xeer bu mucc, même bu amul pomme, suba mën nga ami pomme. Kon daful madarrat muqaddamun ala jalbil manafi. Weesul. Maanaam li nga xamante ni boo ko xasee def yàqule nga, maanaam boo bokkaaleeg Yàlla, même boo jëloon say papa ak sa yaay yóbbu ko Makka, teral leen, defal lépp, amatul njëriñ. Maanaam soow mi tey boo si xasoon ba def ba poisonné ko, def si posen ba pare, boo ko suukaree fili tranche, lu mu neex neex, amatul njëriñ. Kon ni ngay njëkk a def nag mooy génn li si lore ba pare, laa tushriku bihi shay'an. Ah, mooy benn point bi. Waaw, dama xool ba à quatre, benn minute si des. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على حبيبنا محمد بن عبد الله أو نور عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. ورضي الله عن شيخ المكتم والبحر المتمتم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني الشريف. ورضي الله تعالى أيضا عن خليفته وخادم الحضرات نجل عثمان مولانا شيخ الحاج مالك سي، نفعنا الله ببركاته وإياه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh, mais li daloon waaja rek daf maa dal. Waa ji dañ ko jox 500 000, ni ko séddaleel ma. Mu séddale 500 000 yi ba mu jeex. Ki ko séddaleloo woo ko mu ñëw. Mu ni ko damaa gis ma jox la 500 000, nga séddale ko ba mu jeex, séddoo sa bopp. Waa ji ni ko man séddu naa. Mu ne ko séddu woo, ndax bi ngay joxe 500 000 yi ba bi muy jeex maa ngi lay gis. Mu ne ko séddu naa. Mu ne ko kañ nga séddu? Mu ne ko bi nga fi bàyyee ñépp ni naa la séddaleel, ca laa séddu. Xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déet. Man ci lii laa bokk. Su ma ci waxul sax, def giñ ma def ci carte bi rek doy na ma. Lu njabootu maam Mamadou Issa xewle, ñépp xam nañ ni man ak Serigne Cheikh Tidiane Sy mii, bu ñu ko waxtaanul it danañ ca saf-sàpp. Kon mu maanaam ci laa bokk. Waykat yi nag dem nañu, waaye dafa am baat bu ma leen bëggoon a laaj, sëñ Ousmane. Ah, ñoom ñi ngi fi, am nañu fi des. Waaw, ñi ngi fi sax. Waa kay, kon nii petit. Tabaraka, ok. Dafa am benn baat bu ma bëgg a wax, Serigne Cheikh. Est-ce que yëg ngeen ni nit demam mooy moo am na nit koo xamante ni demam mooy desam? Waaw. Dama ni, mamaas, dama ni am na koo xamante ni demam mooy desam. Koo xamante ni bu demee ñëpp dañuy jàpp ni dem na, waaye ñu bari xam ni moo ngi fi. Déggoo Alaaji Mansour dafa wax benn baat: allahu akbar wal baqaau baqaau lahu. Mu ne demu Cheikh Alxaaji Malick mooy desu Seydi Alxaaji Malick. Dafa mel ni Alaaji Malick demul. Ñu ne ko lu tax demul? Mu ne Alaaji Malick demul ndax li mu fi bàyyi ñu ngi koy waxtaane ba tey. Suñu maam Mamadou Issa Samb demul ndax li mu fi bàyyi ñu ngi koy waxtaane.
Man nag dinaa waxtaan ci yonent bi, mais ci benn bayit laa koy tënk, ndax dafa ma jaaxal boobu ba léegi. Firikat yu bari ñu ngi koy firi, niñ koy fireet waxuma du noonu, noonu la, waaye man dégg-dégg bi ma ci am damaa sonal. Xam nga rasulillahi bu dul woon noonu moom ñun duñ dugg aljana. Te yonent bi su la Yàlla mayee ba nga gis ko, mën ngaa xëy suba ni gis naa leeru Yàlla. Xaaj maa yaa ngi dégg? Dama ni su la Yàlla mayee ba nga xëy suba wala nga tëdd guddi gis rasulillahi, waatal ni billahi summa billahi watallaahi gis naa leeru Yàlla. Ku ñu confirmer loolu? Seydi Hadji Malick. Ci lan lañu ko confirmer? Avant mu koy wax, yëg na ni yonent bi leer la, leeru Yàlla la. Yuriduna an yutfiu nuurallahi bi. Kon yonent bi leer la wala déet? Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun. Kon yonent bi leer la, Alquran moo ko confirmé. Waaye leer googu mu nekk moom yonent bi, ci kan la ko jëlee? Ci leeru Yàlla. Nuurun axaata bihi al anwaaru an il xaqiqati kull al xalqi. Kon nuurun mubinun, nuural mubina lay. Kon kay d'accord leen ni yonent bi leeru Yàlla la. Ba pare yonent bi di jëmmi Yàlla, ndax mooy aynu zaati. Bi mu ne aynu zaati, dañuy nuurullaahi. Kon boo gisee jëmmi rasulillahi, gis war ngaa wax ni gis naa leeru Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad boobu nag lañ may waxtaan loo. Programme bi tabaarakallaahu, nit ñi sonn nañ, waaye dinaa ci waxtaan. Waaye duma ci wax nag lu sori, waaye ki may laaj mën na maa wax, te lim may wax doy na ma. Xam nga kan lay laaj? Góor gi ci Tiwaawan, bàyyi sëñ Babacar, bàyyi Alaaji Mansour, bàyyi suma turandoo sëñ Habib. Góor gi ma lay wax, gaa yi ay njool lañ, waaye bi mu fi dikkee moom dong nga dégg ñu naan ko njool faama. Guddalantewul ak kenn dara, magu fi waaye moo fi raw. Ah waaw, ki may bëgg a wax Seydi Hadji Malick la tudd. Xam nga fu mu dëkk? Dëkk bu ñu wax Daw Faal ca gaaya. Fu ñu ko tëral, xam nga fan la? Tiwaawan. Seydil Hadji Malick boobu nee na téere yi bari na, li ma liir bariwul, waaye xam naa ni mbind ma gën a wér ci li may bëgg a wax. Maodo, rasulillahi Seydi Hadji Malick dafa topp rasulillahi bu mu avant mu nekk nit, avant mu nekk nit. Xam nga maam As, soo demee ci sëñ Ousmane Ndiaye mi mu lay ñaanal, su Ousmane Ndiaye xamul sa biddiw dalay nax, mënulaa ñaanal. Waaw, nit bala nga koo mën a ñaanal faw nga xam biddiwam. Jërëjëf Sam. Ma ne nit bala nga koo ñaanal faw nga xam biddiwam. Seydi Hadji Malick li mu rawee ñëpp ci rasulillahi mooy Maodo nee na vérifié naa ba xam biddiw rasulillahi. Seydi Hadji Malick ne tuluquhu wa tuluqul mustariq iqtarana yaa saada muqtabisin min nuurihi al-amami. Kon xam na leer, xam na ko. Biddiw istariq moom la ñuy wax étoile polaire. Nga xam ni bu lëndi jotee, am ñu jàng ilmul falak te xam ci wàllu biddiw. Ma ne rasulillahi, Haj Biraan, fi ñëpp jaar rek laa jaar, mooy gërëm la. Te su ma toppee gërëm la gi dootuma wax. Mam As mba xas na am ba pare. Dafa am benn waay, dafa am doomam, ñu toog ñoom ñaar di waxtaan. Mu gis waa ju bari doole, mu ne ko: "Baay, xanaa kii moo mën ci àdduna bi?" Baay bi di ko xool ba ci yàgg, mu ne ko: "Am na ku ko mën." Mu ne ko: "Kan moo ko mën?" Mu ne ko: "Jigéen ju xam boppam te taaru lool." Mu ne ko: "Jigéen ju xam boppam ndax moo fi mën?"
Mu ne ko am na ko ko mën. Mu ne ko kan la? Mu ne ko doom ju weex. Mu ne ko doom ju weex moo fi mën xanaa? Mu ne ko am na ku ko mën, mooy gëmmentu. Mu ne ko gëmmentu xanaa moo fi mën? Mu ne ko am na lu ko mën, mooy problème bu tëw a faju. Mu ne ko problème bu tëw a faju xanaa moo fi mën? Mu ne ko am na lu ko mën, mooy ay bokk yu bokk booloo jàpp tey dimbalante ñoo ko mën, lu ñu jàpp dugal ca mu dem. Loolu laa gis ci biir kër gi. Rasulillahi. Seydi Hadji Malick nee na topp naa biddiw rasulillahi. Xam naa ni biddiw bi Moustapha nekkoon, bi mu nekkee leer, jaamu na Yàlla 70 at. Dégg nga, 70 at yonent bi jaamu na ko Yàlla te nekkul nit. Salli ala sajidin fa ala bi sabi miatin aami. Seydi Hadji Malick nee na polox ndollu leer bu yonent bi war a jaar, bu ca jaaree ba peeg leer ga ak ñaata at la fa def, xam naa porox ndoll ba, ba topp naa ko. Nee na dama ko vérifier ba xam ni 10 porox ndoll la ak ñaar. Mu lim porox ndoll yooyu, lim géej yi yonent bi sango avant muy nekk nit, ni qudratu, minnatu, karamatu, manzilatu, hidayatu, nubuwatu, rifatu, taatul mawla, shafaa, joodin, maarifa, hidaya. Mu bàyyi leer ya songu géej gi ni 10 la: baxru mahabbati, baxru nadrati, baxru karamati, baxru hidayati, baxru nubuwati, taatul mawla, rifatu, hidaya, nubuwa, saada. Mu romb géej ya. Seydi Hadji Malick ni mu am baay, ma topp tànku baayam, xam baayam ba ci ay maamam. Yaa ngi dégg? Seydi Hadji Malick ni bokk na ca fahunna Fatimatun Salma wa Atikatu Xube Fatima lahunna Chiyami Waxsiyatu bintu Cheybani Maawiya bil waawi. Taxaw leen foofu. Fa hunna Fatimatun Salma wa Atika Xube Fatima lahunna Chiyami Waxsiyatu bintu Cheybani Maawiya bil waawi, bil waawi. Dama ni nit li mu gën a jekk moo ko mën a sonal. Waaye xilaas moom, bariwuma xam-xam, mais neexaluma ci kenn. Ndax ki ko bind mooy Alaaji Maalik, te Tiwaawan lañ koy jàngalee. Gëstu naa ci xilaas ba xam ñi daan yakkal bool yonent Yàlla Muhammad ca Madina. Yusuf, jërëjëf. Yaa ngi dégg? Bi ne Maawiya bil waawi, xam nga lu tax Maodo wax loolu? Dafa am Maariya, Birra, am Maawiya, te mënoon na ko ba ñu indi, mais duufal wax ji ak leeral baat bi moo tax mu ni Maawiya bil waawi, Salma, Layla, udda lam tulami, minhunna Jandalatun la tansa Atikatun wa Barratun bintu Saadi zawil karami, Rababun cala, Sawda cala, Muana cala, Mahdadu ay lafiful mafruq la. Soo diggalee waala yëli li waa yaay ay abyaata tëxtani bi. Alaaji Maalik ni bàyyil maam yi ma wax la yaay ji. Aminatu bintu Wahbin la tudd, Ibni Abdil Manafin, Ibnu Zuhra, Ummul Mustafa al Alami. Maodo jéggi nañ loolu. Mu ni bàyyam bi muy jël soxna, xam naa ñaata at la am. Maodo wax ñu ko, vérifié nga? Mu ne xam naa ko, 18 ans la bàyyam am. Xam naa fi mu takkee soxna, fan la takkee soxna, ak soxna su mu takk nu mu tudd. Mu ne xaddi Aminatu naqiyat an sairi tuhami li kay yusayiraha sadfan li durrati. Mu jox ko wurus woo xamante ni kenn dootu ko am ci àdduna, muy rasulillahi. Alaaji Malik fuñ ko ëmbee? Mu ni Seex bu Abdul Muttalib fii seex bi yowma sinal muxtaaru qad xamalat wa qaala Sehlu ibnu Abdullahi layla al arubati xalla. Sëñ Ousmane ma ko jàngaloon. Xam nga xallaat jàlla bokkuñu. Waa jàlla dañ koy tomb. Sëñ Ousmane moo doon ne faawu baat am na, laamu baat am na, aynu baat am na, fa xa amul. Am na kay. Ja ak xa bokkuñu. Xalla da nga koy dégg. Laylal arubati xalla mooy wàcc na. Laylal yowmal arubati jàlla mooy firi départ na. Walaw la an kataballah alayhimul jalaa. Alquran, yaa ngi dégg? Malaaj Malick léppam alquran la, jërëjëf. Yaa ngi dégg? Cheikh Hadji Malick ne biñ ko ko mayee, bi mu ko jëlee, xam naa guddi gi ñoom rasulillahi. Maodo nee na topp naa ko ban wasin ko. Xam nga problème bi lan la, Ablaye? Mooy ñu bari dañu wax ni yonent bi 7 mois lañ ko ëmb. Am ñu ñu ni 6 mois, am ñu ni 10 mois.
Am ñu ni 9, am ñu ni 8. Maam Maodo bëgg wax jil jo su sonn, ñu bañ fee nekk di détail, ñu bañ ñoo sonal, mu ni jabal huda summa bawan wal baha adaban. Yaa ngi dégg ne jabaa boole na alxamlu ëmb ga alhuda. Yëg nga ne bi ñu ëmbee rasulillahi la ñu ëmb njub. Rasulillahi biñ ko ëmbee la ñu ëmb njub. Wal baha ak taar, bi ñu ëmbee rasulillahi la ñu ëmb taar. Summa ba wal ak personnalité, bi ñu ëmbee rasulillahi la ñu ëmb personnalité ak njub. Seydi Hadji Malick ne topp naa ko bis bi ko yaay ji di sëñ sax xam naa ban waxtu la. Maodo waxtu wi lan la? Mu ni du guddi du bëccëg, dafa nekk ci diggante wa buddi bil layli waxtamma bil fajri. Mat wee départ ci guddi gi jeex ci fajar gi ñu séddoo ko. Alaaji Malick mu ni bi mu juddoo, juddoowul fi jigéen ñi di juree. Dafa yaay Amina daa tëdd njaaxaanaay, dégg lu naan ko tëddal wet, ñu naan ko tëddal njaaxaanaay, mu tëdd njaaxaanaay, jumbax ba toj, ñu génn Rasulullah yóbbu Kawsara, daggulu tam jublul ko penk, ata nadifan wa makxulan wa masruran. Ma Maodo ne ma topp ko moom rasulillahi. Maodo nee na bi mu juddoo, lim njëkk a def muy réaction bu jaaxal waa Màkka sax xam naa ko. Ñu ne ko Alaaji Maalik waxal, mu ni dafa juddu ñu dëpp ko këll gu mag. Biñ ko dëppee këll gi, këll gi daa xar ci suuf. Alaaji Maalik nee na wa fil wiladati minhu jafnatun anfalaqat wal infilaaqu ujabun inda qawmihimi. Damay répété xilaaf bi de, waxuma bayit bi ba léegi bi ma bëgg a firi. Waaw, te benn bayit boobu laa bëgg a firi. Damaa waaw kay, waaw damay rëppatal petit noonu nga ko waxee noonu lay def. Jërëjëf maram. Yaa ngi dégg Seydi Hadji Malick ne bi rasulillahi defee réaction boobu bi njëkk mooy ñu dëpp ko këll, këll gi daal di toj. Jërëjëf Samb. Seydi Hadji Malick nee na waa Màkk bëgg a jommi, man leen bu leen jommi ndax defagul dara. Mu dawal 2 mois raam. Maodo ne man leen yéen a ngi yàkkamti, bu leen def dara. Mu dawal 2 mois raam, habba bi shahrayn. Mu am 3 mois ni ñokket taxaw, wa fi jimi qiyaamuhu. Mu am 4 mois jàppandu mi ci miir, wa fi daali gada mumsikal judraan. Maodo ne wa qudratul masni fil haa'i. Waaye li ma gën a gaaw, wa asraa fii zain fii xaatakallam. Nee na 8 mois la commencé jàng wax. Wa fi taa fasaatu, 9 mois la wax ja leer. Wa fi yaa yarmi wa yuxyi absara jusmi. Yonent bi bi mu amee 10 mois, yow mi am 80 ans wala nga am 30 ans, boo xoolee la ngay xool fulu, moom bu ko xoolee mu leer. Seydi Hadji Malick ne ma topp ko, topp ko ba baayam faatu, topp ko ba ndeyam faatu. Xam naa ban at la ndeyam faatu, werante am na ci, ñeneen ñaari ñeenti at. Maodo ni man 6 at laa d'accord, ndax rudda sayduna fi ama xamsin ca nampal ga ca Xalimatu Saadiya. Maodo nee na topp naa ko. Maodo nee na même ñi doon aayoon nen ne yonent bi, ñi ko doon aayoon nen ne, Maodo nee na xam naa leen. Wal qaadinaatu simmi, na nga wax ni Ummu Xawlata, Ummu Farwata, Xawlata, Shayma ak kan, Ummu Aymana, ñii wal qaadinaatu xawaati kun kunna abkaaran inda Xalimatu. Nag déggoo bayit bi, dama ko jaxase, déggoo li ma wax, déggoo ma de, dama jaxase bayit bi. Bayit bi ca kaw la commencé, xawaati kun kunna abkaaran, ma ni wal qaadinaatu simmi, na nga màndargaal ni Ummu Farwata, Xawlata, Shayma wa Ummu Aymana, ñii ñooñ xawaati kun kunna abkaaran kan inda Alimatu. Si Xaaji Malik mooy wax de. Maodo ne topp naa rasulillahi. Man nag ci yonent bi rek lañ ma waxtaan loo. Ah, fi ma nekk baax na de. Ah waaw, maa ngi ciy wax. Jërëjëf. Waa ah, sama kooku sama soxna la moom. Ah waaw, sama soxna, non, soxna Balla Samb la. Sama soxnaa nga nële ñëw, ñëw na. C'est que moom day dikk ak ay façon nde deru ko, moom mi ngi dikk ak ay façon, ndax Ousmane wax na dafa am yaa gis li dox ci diggante commande ak télé. Déggoo leen ma de, dama ni li dox ci diggante commande ak télé kenn du ko gis. Commande bi ah ak télé bi la ca dox ñoom ñaar, waaye kenn du ko gis la koy doxal. Ah non, mooy dox ci diggante bi, moo nekk ci diggante bi, moom ma ngay dox. Waa tabaarkalla, ñu dem. Ah, fu ñu nekk? Ma ne rasulillahi, reer yi ma ngi na la may séen. Ah, reer yi tayaar moom. Ah, ma dikkat ya maam, dama ni ngañ xam nga bayit bi ni mu tëdd mooy xawaati kun kun na ab kaaran xalimatun, foofu la bayit ba nekkoon.
Ma ni bayit bi boo ko firi bëggee firi danga naan wal qaadinaatu way tëgal ji rasulillahi simmi way tëgal mooy ñi naan aayoo nen ne simmi na nga màndargaal ni ñooña boo leen bëggee xam nga ñana ñu ne déet maam Alaaji Malik mu ne xawaati kun kun na ab kaaraan ay jigéen lan yoo xamante ni ay jéebéer lan yoo musul xam góor xamoo leen umu farwata xawlata shayma wa Ummu aymana ñii qaadinaatu lahu rasulillahi. Dégg nga ma. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Amin ya rabbal alamin. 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 Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.